Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum mbokk téléspectateur Baol Com, salaamaaleykum à tout le monde. Tey nag ñu ngi fii ci manège bu Diaw Bass bi, ñëw fii tey pour tourner émission bi ñuy wax spécial Korité. Ku nekk xam na ne Korité dafa bokk ci ñun. Dañoo jógee ci Ramadan yàggul, tey ñu fas yéenee ñëw waxtaanee Korité gi ak Ramadan bi, nan lañ ko dundee, nan lañ wooree, nan la ñuy Korité. Maanaam jàll nañ ci Korité, ñu ñëw nii ci guddi gi nii pour fas yéenee waxtaanee événement Korité gi fii ci Sénégal, nga xam ne dafa bokk ci ñun. Ku nekk xam na ne Korité bokk na ci fetu l'islam yi ñu boole ci suñuy fet, lu ci mel ni Tabaski ak Korité ak Ramadan yëpp suñuy fet la. Kon tey bu ñu ñëwee toog fii nii ci Baol Com tey fas yéenee waxtaanee spécial Korité, ma ànd ceeg samay invité yu éperlante, ay invité yoo xam ne ku leen xamul ci Diourbel dafa mel ni que ni dégg nga leen, ay ndaanaan kul fadd laa dalal tey ci plateau bi, ànd ceeg mes deux sœurs, ñaari gone yi nga xam ne dañoo softu saf làmmiñ, ba fas yéene la dal ñu waxtaanee ñoom lu xeetu ndéwéleen, ndax ku nekk xam na ne Korité événement xale la, ñun mag ñi dañ leen di gunge rek. Kon damay daal di bàyyi ku ci nekk mu daal di nuyoo, ñu daal di commencé xuus si émission bi. Ma daal di bàyyi DJ Ngagne mu daal di nuyoo.
Jërëjëf Sista Ndeya, ñu ngi lay nuyu di am mbégte ak contentement ci dalal bi nga xam ne dalal nga ñu ko ci plateau bi. Di nuyu yaa Oustaz Idrissa, di nuyu sama jigéen Ndeye Awa borom la voix d'or, namu naa la, di nuyu sama rak, sama frère, di wax ne alhamdulilahi rabil alamina Oustaz bi ñu Yàlla may aussi tamit ñu am tal ba fekkee. Di nuyu ñëpp nag, waaye tamit mun ma bañ a ñàkk nuyu waa VF, di nuyu le PDG Ndeye Xaar ak équipe bi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi foofu, di am mbégte ak contentement daal Sista Ndeya ci dalal bi nga xam ne dalal nga ñu ko.
Waaw, d'accord, ñoo ko déggandoo. DJ Ngagne nuyoo na, dañuy daal di dem ci Diko, photographe bu mag bi nga xam ne comme photo wut ci Diourbel baaxul. Man Ndeya sama page fépp fu ngeen dugg gis samay photo di softu rek, moom moo ci teg loxo. Dama koy bàyyi daal di def ko.
Bonjour, salaamaaleykum. Bon, comme ni ngeen ko xamee, c'est Diko Créative Photographie. Di leen nuyu yéen ñëpp, macha Allah, di nuyu waa plateau bi, Ngagne, Sista Ndeya, mes deux sisters, sama ñaareel bi. Di nuyu Idrissa yaa booy aussi, maa leen nuyu bu baax.
Maa leen di solo.
Vraiment, bon, c'était un plaisir ñu toog si jotaay bi nii, macha Allah. Korité suñu fête, Korité pour béggee, Korité ñu jógee si mois de Ramadan, mois de bégte, mois boo xam ne nii macha Allah lépp promotion la. Bon, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, vraiment merci beaucoup.
D'accord, ñoo ko déggandoo, di ko nuyoo na. Dañuy daal di dem ci oustaz Ba, ñu gën ko xam ci Idrissa, mu daal di nuyoo.
Alhamdulilahi rabbil alamin, summa salaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa habibina wa safiina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokk, seen xarit Idrissa Ba, ñu ngeen di farale di ànd ak ñun saa su ne ci seen bi di Baol Com. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyuñ kenn. Ni ñu koy faral di defee nag, nuyu suñu xalif généraux yi ci réew mi, jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke, waaye rakkam Sëriñ Babacar Sy Mansour ak mbooleem xalif généraux yi ci réew mi, waaye nuyu mbooleem kilifa diine yi ci diwaanu Jurbel bi ñu nekk, nuyu ñu nekk ci hôpitaux yi ak dispensaires yi, nuyu ñu ci prison yi, nuyu mbooleem koo xamante ne nag téléspectateur Baol Com la, nuyu le PDG El Hadji Kabou ak sëñ Fallou mi ngi koy àndal, technicien yëpp ñu ngi leen di ziar, nuyu Bokar, nuyu nag Sista Ndeya mi nga xamante ne tey moom moo ñu dalal, di la jaajëfal, di kontaan ci initiative bi bu baax a baax, ñaan Yàlla, yal na Yàlla taxawule ci daraja Yonent bi. Noonu la ñuy nuyoo di jee Ngañ, di ko jox wàccuwaay moom itam, macha Allah. Noonu la ñuy nuyoo suñu xarit, suñu soppe, di ko ñaanal moom itam, yal na Yàlla defal ko tawfeex, muy suñu waay lool. Nuyu nag soxna yaa Awa Rasul mi, tabarakallahu, comme ni muy àndeek ñun moom itam saa su ne ci sunu émission yi ñuy def. Nuyu nag tey ñii nga ñu dalal, nga xam ne sunu ay gan lañu, sama xarit yi, ñaanal leen Yàlla na Yàlla defal leen tawfeex ci barke Seydina Muhammad. Sista Ndeya, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
D'accord, ñoo ko déggandoo, oustaz Ba nuyoo na, dañuy daal di bàyyi Tata Yaa Awa mu daal di nuyoo.
Salaamaaleykum mbokki internet, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu ko fiy defee saa su nekk rek. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax dugg nañ si koor gi si jàmm, génn nañ si jàmm, alhamdulilah. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq. Di nuyu Idrissa, di la nuyu Sista Ndeya, di nuyu Ngañ sama xarit, sama soppe bi, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sama xarit bi, maa ngi lay ziar bu baax. Di nuyu waa plateau bi yëpp nag, di wax ne tey de moom macha Allah rek am nañ mbégte ak kontaan.
D'accord, ñoo ko déggandoo, samay invité yi yaa ñi nuyoo nañ, ma daal di bàyyi ñaari xale yi saftu yi ñu daal di wax coucou. Peut-être que ay xale lañu, xam naa wax ji du mën a soox. Aji Faye, nuyool, wax asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, waxal salaamaaleykum. Waaw, d'accord, ñoo ko déggandoo, sama ñaari invité yi, xale yi soft yi daal nañ nuyoo. Léegi dañuy daal di ñëw xuus direct ci thème du jour. Lan moo waral tey invité, lan moo waral spécial Korité? Mu nekk loo xam ne lu ñu war a waxtaanee la, comme lan muy Korité, lan moo waral Korité. Avant tout ñu daal di ñëw ci Korité, lan moo ko waral? Loolu dama koy laaj oustaz Ba mu wax ñu lan moo waral Korité.
Waaw, alhamdulilah, muy question bu am solo. Ñu ngi ziaranteeg sunu téléspectateur yëpp, di leen ñaanal, di leen baalu àq nag, waaye di leen baal, di ñaan ci Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal ci daraja yonent bi. Laaj nga laaj bu am solo. Korité, lu waay gàtt dégg-dégg xam ni ñun ñëpp dañoo duggoon ci weeru koor. Ni ma la ko waxee démb, Yàlla dafa wax ni: yaa ayyuha allazina amanu, yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min xablikum laallakum tattaquun. Yàlla wax na ni weeru koor gi nga xam ne maa leen sant ngir ngeen woor ko, képp koo xamante ne defee nga ko ni mu jaadoo, ni ma la ko santee man Yàlla, Yàlla nee na pay googu du ma ko jox ma Sàmba, du ma ko jox ma Demba, man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Yàlla nag ne la boo wooree weer bi ba mu jeex, mu defal la feet. Feetu Korité benn la ci feetu jullit yi nga xamante ni dañ ko war di célébrer, dañ ko war a feete. Naka la ñu ko war a dundee moom nga ma laaj. Korité nag, tabarakallahu, comme ni ma leen ko waxee woon démb, ki nga xam ne nag jotul woon natt muurum koor, bu mu fàtte ni mën na ko def ci jouru koor gi, mën na ko def ci jouru Korité bi. Waaye nag Korité dañu sopp, bu dee ku góor ki la, bu xëyee na defar jëmmam, sangu ba set, bu amee ay karaw mu wat ko, waaye lelli ay weewam, waaye ziyaaranteeg mboolem nit ñi, baalonte àq. Ci noonu li ñuy waajal mooy dem julli ji. It la bés la boo xamante ne ni ngëneel yi ci nekk dafa bari. Yàlla sopp na ñu dem julli ji Korité, waaye sopp na itam ñu defee ko ci anam boo xamante ne anam bu sell lay doon, anam bu rafet lay doon. Jullit bi dafa defal Yàlla li mu bëgg ba pare, Yàlla may ko bés boo xam ne nag daf ci war a feete, ci sol lu baax, ci lekk lu neex, waaye ci jaamu Yàlla, waaye nag ci rafetal digganteem ak nit ñi, ziyaarante ak baalante ak yooyu yëpp. Loolu mooy Korité. Sénégal nag am na yuñ ci dugal yoo xamante ne nii xëy na bokk ci, waaye Yàlla moom, Yàlla dafa yaatu. Yàlla dafa bëgg lu rafet. Inna Allaha jamilun yuhibbu jamal. Yàlla dafa rafet ba noppi boole ci bëgg lu rafet. Kon yow mi nga xam ne da ngay jaamu Yàlla, ci ni nga ko war a mën a jaamoo mooy nga sellal sa jëmm, nga rafetal sa nekkin. Booy dem di jaamu ji Yàlla, jaamu googu nga sellal ko. Loolu mooy bésu Korité. Képp koo xamante ne nag tey ci bés bi def nga loolu, am na ay ngëneel yoo xam ne mu ngi lay xaar. Ku julli julli yi, am nga yool bu kawe, am nga lu la Yàlla dencal. Ndax Yàlla moom, xam nga ku Yàlla fay moom ko salaire lañ lay fay 150 000, 200 000, nga am satisfaction, kontaan di cëppi cëppi. Waxuma la nag fayug Yàlla sunu borom. Yàlla fa muy faye, képp ko fa taxaw nga xam ne payug Yàlla yemut ak benn pay. Si sandeya Korité ngoog.
D'accord, ñoo ko déggandoo, expliqué nañu lan mooy Korité. Nee na fet la ci fetu jullit yi. Lim ci wax kon leer na nañ nañ nañ. Damay daal di ñëw ci Yaa Awa avant ñuy dugg ci Korité, parce que tata Yaa Awa, dañoo seetlu ko ne ñu jigéen ñi, koor gi bu ñëwee dañuy daal di changer, di sol lu yiw, di dox lu yiw, di wax lu yiw. Mais jour Korité bu xasee bañ ne tey la Korité rek, sumi nañ lépp sànni, make-up yi tëgg la ci la bokk, dañuy defaru, mais dañuy indiwaat beneen façon de vie. May laaj ci tata Yaa Awa, lan moo waral loolu? Ñu jigéen ñi, lan moo tax ñu am soft boobu noonu?
Waaw, si sa Ndeya, merci beaucoup, kontaan naa bu baax si laaj bi. Dafa mel ni Idrissa ñëwoon na ci bii passé, muy que ne weer bu nekk rek weeru jaamu Yàlla la, waaye ñun koor rek lañ def muy jaamu Yàlla. Ñun jigéen ñi, su koor ñëwee ñuy jaamu Yàlla te di ko sellal, bu koor jàllee ñuy def nu ñu neex. Koor yëpp, weer yëpp Yàllaa ko moom, moom moom weeru koor, moom moom beneen weer. Li ñuy war di def ci koor gi moom lañu war di continuer, parce que nii nii dañu gën a rafet sax, parce que muuraay yeeg musóoru yeeg sol lu jot dafay rafetal jigéen. Mais jigéen yaakaar naa ne bu solul lu gàtt wala solul lu seere ci ay cëram rafetul, or que loolu du taaru jigéen. Jigéen dafa war a sol lu jot, jigéen dafa war di muuru, parce que Yàlla moo ñu ko sant. Kon dañ koo war di def comme nii ñu ko defee ci weeru koor bi, dañoo war a dëkk ci di ko def. Loolu mooy suñu taxawaay. Waaye ñu ngi make up buñ suba Korité rek, tey ci Korité bi rek ñu ci lañ xëy make up yeeg pose xef yeeg def ongle, ak ku nekk xam na ne ongle boo ko defee mënoo julli.
Te ñun ñu ngi koy def, ñun jigéen ñi. Képp ku def ongle, def émail, émail dafa xaraam. Xam naa Idrissa dina ci ñëw, dafa xaraam. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñun ñu ngi koy def. Képp ku koy def nag ngir bégal sa boroom kër, xëy na am na daan yu la ci Yàlla di teg, mais du bari. Mais ñi koy def ngir wane seen bopp ci mbedd mi, ñi koy def ngir jaay seen bopp, loolu moom baaxul, gënul. Ci loolu daal laa yaakaar ne.
Dafa mel ni leer na. Kon dañuy xuusaat ci lan thème bi mooy lan, spécial Korité. Bu ñu nee spécial Korité mooy noos, sañse, solu, fël-fëlaale. Mais est-ce que noos boobu noonu tey nekk na loo xam ne dañ koo war a lebi wala dañ koo war a abbi wala dañ koo war a dem sàcc ji, maanaam ci gàttal, pour ñëw noosee ko? Parce que événement bu jotee tey da ngay dëkk ak nit du ko am, mais da koy jaral mu dem lebi ko pour indil ko njabootam, jaral ko mu dem abbi ko pour indil ko njabootam. Après bu événement bi jàllee muy daj coono ju méttee méttee métti pour fay. Loolu dama ciy daal di laaj DJ Ngagne, tey yow en tant que parent, en tant que papa, tey jii nii événement Korité bi nan nga ko dundee, DJ Ngagne, ak sa famille?
Jërëjëf Sista Ndeya, ni ma ko dundee rek am naa yaakaar ne ñeneen ñi noonu lañ koy dundee, ndax ginnaaw Yàlla, oustaz, damay rafetlu bu baax kàddu yi nga yëkkati, parce que kàddu yi nga yëkkati dafa am solo. Li tax solo gi mooy jataay boo ci toogee rek ñu naan la Yàlla nee na, yonent bi nee na, jataay mënta màgg jataay bu gën a màgg jataay boobu noonu. Ñun nag comme ay jullit lan, Yàlla xiir ñu ci yar suñu njaboot, te njaboot boo ko yaree ni fi nga ko war a yaree, ngor am ci moom, ngor nekk ci moom, am na la nga xam ne nii xëy na bu daanoo ci kawam, bu fekkee ay parents xëy na tamit seen loxo jotul seen ginnaaw, du tax ñu def naka su dul noonu, du tax ñu wax naka su dul noonu. Foofu dama la fay wax ne rek nañ fexe di yar njaboot gi, parce que njaboot gi boo leen yaree ci ngor, ci sutura, ci diine, événement bi bien vrai que événement la, feetu jullit yi la, waaye du tax la ñu def ci la nga xam ne nii ëllëg du may suñu borom lañ ciy jëlee, yaa oustaz. Kon nañ jéem a yar njaboot gi ci côté boobu. Njaboot boo ko yaree rek, incha Allahu rabbi, dara du ko fëkk ba di ko yóbbu. Bien vrai que feet la nag, waaye du tax ci biir feet gi nga def ci la nga xam ni ëllëg si biir tamit mën nga ci am duma suñu borom. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax.
D'accord, ñoo ko déggandoo, DJ Ngagne leeral na ko. Damay daal di ñëw ci Diko, sama photographe bu soft bi nga xam ne moom peut-être damay naan koor bi su ñëwee photo yi day pause, lépp day pause, parce que sama genre gi duñu shooting. Léegi yow DJ kii nii Diko, nan nga dundee fête bi nii ak toog bi cool bi nii ak instant yi nii nga xam ne fête bi ñu ngi ci biir Korité gi tey, nan nga dundee waat reprendre activité yeeg affaire yi daal?
Bon, ça a été un peu calme, on dirait vraiment. Calme woon na et puis bon, koor moom ku nekk xam na ne activités yi day wàññeeku. Lu si bëri loo doon def mu mbiri àdduna day wàññeeku. Et puis voilà. Neexoon na d'une part, métti woon na d'une part, ndax xam na ne lépp day taxaw. Kon moo demee noonu, mais nag sant Yàlla bu baax. Vraiment di waajal Korité bi, xam ne incha Allah rabbi day neex. Kon gars yi bu leen yàkkamti, naqari woon na mais day neex incha Allah rabbi.
D'accord, damay daal di ñëw ci sama ñaari xale ndaw yi, ku ci nekk tàllal leen ma leen micro, waaye ñu daal di wax ci ñoom. Ku ci mel ni, noo tudd?
Maa Fay.
Fooy jàngee?
Ngor Seen.
Ban classe? Waxal bu baax.
Cinquième.
Loo jël?
22e.
Cinquième nga jël 22e. Maman Faye, jàngoo de? Ah, ñaani woon nga ndimbal?
Waa.
Fan ak fan nga dem?
Sama xarit papa yi, sama xarit yaay.
Jox nañ la xaalis?
Waa.
Luñ la jox foo ko dugg?
Sama saak.
Joxoo ko sa yaay?
Ankay.
Ñaata nga jox sa yaay?
Xaw naa bëri rek.
Xaw naa bëri. Yow ba nga ñaan yéen lañ jox lépp, sa yaay nga ko jox. Tey Maman Faye, boo daje woon ak sa xaritu papa mu ne la: "Maman Faye, kaay ma jox la ndéwénal", da nga koy topp?
Déedéet.
Ah, lu tax? Xanaa bëggoon ndéwénal?
Jamono ji wóoru, mun nañ laa sàcc dagg sa bopp bi.
Dagg sa bopp, loolu yëpp mu ngi ci ñaan ndéwénal. Ah, Maman Faye, Maman Faye, maman, ah, yeggalal, dañ lay sax dagg sa bopp. Da ngaa mos a gis ku ñu dagg boppam? Comme que bañ ngaa nañ dem ci Mariama. Teel teel micro bi. Noo tudd?
Mariama.
Waxal bu baax, noo tudd?
Mariama.
Noo sant?
Ka.
Yaa ngi jàng? Ban classe ngay def?
CM1.
Loo jël premier compo?
Cinquième.
Ah, félicitations, yow jàngkat nga. Mariama, ñaani woon nga ndéwénal li ñaata nga am ba nga demee?
Bëri na.
Koo ko jox?
Sama papa.
Sa papa nga ko jox. Mariama, tey boo dajeeg sa xaritu yaay wala sa xaritu papa wala sa xaritu maam mun la: "Mariama, kaay ma jox la ndéwénal", di nga ñëw?
Déedéet.
Lu tax?
Ay bañ ñu sàcc ma.
Ñu sàcc la? Yow mën nañ laa sàcc salaam bu neex bi.
Ah.
Dañ may dagg sama bopp bi.
Sa bopp bi la ñuy dagg. Da ngaa mos a dégg xale bu ñu dagg boppam ci ñaan ndéwénal?
Bari na.
Bëri na.
Dëkk bi wóoratul.
Dëkk bi wóoratul. Foo ko gis? Jox ma ci exemple.
Ci internet yi yëpp.
Ci fan?
Ci internet yi, xale yi dagg seen bopp.
Internet bi.
Ak xale buñ ne kaay ma jox, kaay ma jëndal la pétale, mu topp ko, ñu rey ko.
Xale buñ ne kaay ma jëndal la pétale, ñu topp ko mu rey ko. Foo gis ci internet bi?
Dakar.
Dakar. Kañ la woon?
Fan yee passé lañ ko doon, ci décembre bi.
Kon lan ngay lancé sa moroomi xale yi ci ndéwénal bi?
Ngeen bàyyi bëgg xaalis, xale dafa xale.
Am na solo de, am na solo, macha Allah.
Nga ne lan? Waxaatal.
Xale du fa xale.
Ah.
Ngeen bàyyi bëgg xaalis.
Waaw.
Nekk suñ la nee kaay jël rek, danga war a dem.
Waaw.
Suñ la nee kaay jël, bul ko topp, doxal fi nga toppoon rek, nga dem sa yoon.
Nga dem sa yoon. Ku ci mel ni tonton Kaggu, nga xam ne xam na sa yaay, xam na sa papa, bu la nee kaay jël ndéwénal, ah, tonton Kaggu xam nañu.
Duma dem, wóorul.
Wóorul, da nga wóorul. Loolu ngay lancé sa moroomu xale yi. Ah waaw, d'accord, ñoo ko déggandoo. Kon xale bi lancé na message bu am solo. Yéen ñu toog ci plateau bi la, xale bi li mu wax, lan ngeen ciy dolli parents yeeg xale yi? Na kenn jël parole.
Xale bi li mu wax am na solo trop, parce que dañuy wax ne internet day yàq, mais am na fu muy defar. Parce que li mu nettali si internet bi la ko gisee. Kon dina ko yee moom mi su bëggee yeewu, parce que dina tax ku ko woo kaay ma jox la ndéwénal tey jii, ba mu ñaani jee ndéwénal, xam naa ku ko ne kaay topp moo jox la ndéwénal du dem. Parce que lu mu gis yee na ko. Kon xale yëpp war nañ jàngee si moom, yeewu, kaay mu topp ma ma jox la ndéwénal, bul dem. Te li mu wax dëgg la, xale du fuqale. Am na xale yoo xam ne seen kilifa yi ñoo leen tàmmal ñaan xaalis. Sa doom bu la ñaanee xaalis, teel koo dóor. Soo ko dóorut, may ko xaalis, su beneenee dina ñaan keneen xaalis ci mbedd. Kon xale bi li mu wax am na sens bu baax, te xale yëpp nañ ci jànge. Kon lii waroon nañ ko def avant Korité, ndax xale yi mën ko suivre. Voilà, am na solo trop.
Ñoo ko déggandoo. Kon yéen parents yi, yaral leen seen xale yi, parce que xale moo toog nii wax message bu am solo. Nee na xale du foqale, mu nekk lu am sens. Xale waroo foqale. Kii xam na sama papa, xam na sama yaay, kookoo lay rey. Ki la xamul du la rey de, mais ki xam sa papa, xam sa yaay, kooku moo la kaay ma jox la ndéwénal, nga topp ko, mu defal na ko sudul noonu. Message la boo xam ne xale yi ñoo ko doon jàllale rek pour ñu bàyyi ci xel. Kon dañuy ñëwaat ci spécial Korité bi ba tey, ñu ngi ci biir a biir a biir, génnaguñ ci ba tey. Waaw, ko ci mel ni yaawa, nan nga toggee añ beeg jaagar jaagar yi beeg teg kook loo wax mu seeg tout ça? Abaar ku jógee nga.
Sista Ndeya, togg Korité mënul neex parce que dañu jógee ci coono. Xam nga, woor ba ngoon jot dafa metti. Waaw, tey bu may togg dama def lu yem rek, togg rek, mais dressé naa nag.
Dressé nga.
Waaw, def naa ba mu baax tamit, mais defuma make-up, defuma dara parce que damaa sonn.
Da ngaa sonn.
Waaw, mais def naa ba mu baax ba nga xam ne daal, macha Allah, waa kër gi dinañ kontaan, surtout sama yaay. Nga xam ne moom daf maa bëgg lool nag, lu ma def rek, macha Allah, mu ne ma neex na. Kontaan na lool si Korité gi moom, wax dëgg Yàlla. Togg naa, lekk na ba suur, naan na ba màndi, bégal naa ko, waxtaan ak moom, surtout loolu. Parce que suñu yaay nañ leen di bàyyi xel.
Bu baax.
Da ngay nekk ak mag si kër, bul wax ne sama jabaru càmmeñ rek dina toog wala dina toppatoo sama yaay. Dañu toppatoo suñu kilifa yi, ñun ñu ñu jur. Parce que tamit jabar du lépp la mën. Jigéen buy sëy ci kër warul mën di lijjanti jëkkëram, di lijjanti doomam, nga bëgg ko bàyyeeg sa yaay. Dafay metti ci moom. Jigéen bi nekk ci kër di liggéey, di toppatoo këram, di toppatoo ay doomam, yow mi nga xam ne sa yaay mu ngi ci biir kër gi wala sa papa mu ngi ci biir kër gi, yow dee leen xool, dee leen toppatoo. Suñu tegee añ bi tak, demal nga tibb yóbbul sa yaay. Parce que mënta bokk ak xale yi te mënul bokk ak jeeg bi. Mais demal nga toppatoo sa yaay ba nga xam ne xelam dal na, nga dellusiwaat. Mais xale yi dinañ defar sama yaay moom, sama yaay de dinañ ko lijjanti. Te kooku mu ngi tal waañam, mu ngi tal jëkkëram, mu ngi tal néegam. Am na loo xam ne njëkk yi am nañ ci part de responsabilité. Wax dëgg Yàlla, man nag sama jeeg yi moom maa ngi leen di gërëm, di leen sant, macha Allah, ay saf loxo lañ de.
Macha Allah.
Te nag macha Allah, def ma dara daal, mais sama yaay daal man maa koy bëgg di toppatoo sama bopp.
Dëgg neexul.
Kon nag maa ngi jox tamit message boobu bépp jigéen boo xam ne sa yaaya ngeeg yow, nga koy toppatoo. Jeeg ji yéene nañ, mais dañoo surchargé. Dañoo surchargé trop. Parce que da nga ciy gis koo xam ne jëkkëram dafa ñibbi si tey tukki, mais nan lay nekkee ci waañ ba pare bëgg a waxtaan ak jëkkëram te namoon na ko, yàgg naa génn, yàgg na àll. Nañu dawal yërmande ñun njëkke yi, surtout njëkke yi nag. Njëkke yi sikk nañ trop nag, sama classe gi sikk nañ.
Waa, ñu daal di ñëwaat ci émission ba tey, ñu ngi ci biir, génnaguñ ba tey de. Ma daal di dem ci Dikko, monsieur Dikko, lu toll ni événement Korité, waaw, madame war a def sañse ji, yow nga war a def daal def sañse, ngeen daal di ñëw toog, daal di jàkkaarloo, daal di dund lan événement bi. Dikko, nan nga passé sa spécial Korité tey?
Waa, neex rek, neex. Xam nga Mën naa wax ne daaw heure bi fekk na ñu nekk célibataire.
Waaw.
Bokkul. Ren marié la, macha Allah.
Génnewu ci.
Macha Allah, nekk marié, bon, dund ko nag vraiment mu neex lool. Ñu tegal la sa dressage matinal bi, bokkut ak bu añ bi de. Macha Allah, neex lool. Nga dem julli ji, ñëw fekk suróor bu neex. Toog waxtaan, xam nga, gis famille bi, balante ak yi, paa yi ak mère yi, xam nga, macha Allah, ça a été en tout cas.
Ça a été.
Ça a été, neexoon na trop.
D'accord. DJ Ngagne, nan nga passé sa korité tey?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah, ñu ngi sant wér. Comme ni ma la ko waxee woon rek, lépp la nga xam ne ni Yàlla def na nga fekk ko rek, at ba at lay doon nga fekk ko rek, sant Yàlla la. Loolu rek doy na. Mais dafa am lu ma ci yokk avant tout, parce que mën nañ buñ fi jógee, parce que loo gis si àdduna rek, yaa oustaz, buñ ko defee ba pare dafa war am njeexintal ci doomu aadama yi, parce que buñ nee koor ba génn ci koor dugg ne dañuy korité, fête la, mais buñ ko rombee bis buñ tegaat rek mën na nekkaat fête. Loolu li ma fi bëgg a wax rek, bëgg ci yee askan wi, mooy que ne nous tous nous avons un temps limité sur terre. Kenn ku ci nekk am nga njeexintal fii, comme ni koor gi defee njeexintal tey ci ñun. Mais njeexintal bi, ban njeexintal la war def ci ñun? Mooy que ni danoo jógee ci weer wa nga xam ne nii weeru yiw la, yéenante lu baax, deflante lu baax, joxante lu baax. Loolu bu koor gi jeexee dafa war a continuer ci biir kër gi, te bu continuer ci biir kër gi, chaque jour fête lay doon, donte doon fête Korité, mais chaque jour fête lay doon, parce que da ngeen nekk ci jàmm ak salaam. Bi nga nekkee ci weeru koor bi daawoo jëw, yaa ngi fexe lu baax saa yoo toll nga di ko def. Ba fii may wax yow, fi ma jógee nii, ay xale ndaw laa fa bàyyi nga xam ne nii tey li ñu def acte bu rëy la, acte bu noble la, dialogue islamo-chrétien lan def fii Ndayane, ñoom Fallou Fall de passage, parce que faaw ma jàlle loolu, parce que acte bu noble, acte bu noble la, faaw ma jàlle loolu. Di leen nuyu, di leen gërëm, parce que ay xale lan fexe ba def lu mel noonu, créé ko, def seen benn ndogu, xamewoo jullit bi, xamewoo catholique bi, ñoom ñëpp ñëw bokk nekk fa saafonte. Ministre de l'urbanisme bi yabal fay ndaw, Moussa Balla Fofana, yabal fa ñoom monsieur Camara, yabal fa ñoom monsieur Guèye. Ah, loolu mu nekk la nga xam ne lu rafet la. Kon acte yooyu nga xam ne day am avant Korité, waaye bu Korité egsee ba Korité passé, yooyu nga xam ne daan nañ ko def ci koor gi na continuer. Day daal di continuer doonaat beneen fête ba nga xam ne dañ koy dund muy gën di neex. Ñu génn ci yenn yi. Ah, loolu aussi tamit lu mat a bàyyi xel la.
Merci beaucoup.
Jërëjëf sister.
Waaw, d'accord, ñoo ko déggandoo. Ngañ li mu wax am na solo. Spécial Korité bi daa mujjee neex ndax dañ cee boole diine ak lépp ci biir. Waaw oustaz, ma remarqué ne ren Korité gi dafa ñëw bokk ak, maanaam suñu koor dafa ànd ak yu chrétien yi. Oustaz, remarqué woo loolu?
Waaw, dafa ànd, waaye nag baat la boo xamante ni ñoom di ko photographie ñëpp dañ koy wax, lakum diinukum waliya diin. Benn waaye laaj na ma ne ma benn saar laa lay laaj, ma ne ko mooy ban? Mu ne ma lakum diinukum waliya diin. Ma ne ko loolu du saar. Waaw, Yàllaa ko wax: qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun wala antum aabiduuna maa a'budu wala ana aabidun maa abadtum wala antum aabiduuna maa a'budu lakum diinukum waliya diin. Ni ko Yàlla waxee woon nag ak ni ko jamono dundee, c'est pas la même chose. Yàlla dafa maandu. Yàlla li mu digle daf ne man la Yàlla. Gëm leen, bu leen yem ci gëm ma, gëm leen ki ma yónni man Yàlla. Yàlla yónni na ñaata yónnent la Yàlla yónni? 300 000 prophètes di ci xaj yi ba 313. Ulul azmi yi doog a ñëw. Yàlla am koo xamante ne nag moom leer ci leeram la nu bind, waaye moo mujjee ñëw ci yonent yi, imaamul mursalin wa xaatama nabiyin, kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla daf ne lépp lu ma digle bu ngeen ko deful, gëm gi ngeen ma gëm wérul. Yàlla daf ne gëm leen ma, bu ngeen bëggee ma bëgg leen man Yàlla. Xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Bu ngeen defee lool, Yàlla nee na yuhbibkumullah. Bu ngeen bëggee man Yàlla ma bëgg leen, bëgg leen sa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dafa yónni yonent bi, mooy mujjanteelu yonent yi, ba pare ne mbooleem ku bokk ci diine, waxu diine islam de, ku bokk ci diine na nga gëm Seydina Muhammad. Diine l'islam yonent bi moo ko indi sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare, comme li nga ma laaj, yonent bi ñun li ñu war ñu bëgg ko waaye di ko roy. Yàlla daf ñu royloo Seydina Muhammad. Yamul ci nañ ko bëgg de wala nañ ko xam, déedéet. Nit mënoo def loo xamul. Wax naa la ko démb wala barki démb. Wala yaxillu lahu an yafala fi'lan xatta ya'lama hukmullahi fii. Bëri na ñuy woor, boo leen laajee koor gi lan la ci yow, xamuñ ko.
Loolu jaaduwul ci ab jullit.
Ci ab jullit.
Tey ñeneen ñi ngay tëkkaleel ñun suñu diine, ñooñu amut lenn lu leen ump ci seen diine. Seen téere boobu ñu yor, lépp loo xamante ne nii ay farata la ci ñoom, xam nañ ko. Te ñun ñii am na ñoo xamante ne Fatiha bu yegg mënuñ ko. Kon lan la ñu ne dañoo bëgg Seydina Mohamed, dañ koo gëm. Tey bu fekkee koor gi dafa daje, diine l'islam, diine yonent bi moo ko wax, diine l'islam la Yàlla reconnaître. Yàlla nag li mu wax Seydina Muhammad, ñun ci lañ tënku, loolu la ñu gëm.
D'accord, merci beaucoup oustaz.
Inna diina indallahi islaaman. Yàlla diine l'islam la reconnaître te Seydina Muhammad la ko jox, moom la ñu royloo. Mais koor gi lu mu daje daje daje, kenn ku ci nekk na nga xam yow sa koor lan la, naka nga ko war a woore. Dialogue islamo-chrétien lu baax la de. Yàlla daf ni même ki nga bokkalul diine, rafetool ak moom. Tey chrétien yi ak musulman yi booloo def ndogu, lu rafet la. Waaye nag bu mu tax nga mos fa loo fa warta mos, bu mu tax nga faat fa waxtu, bu mu tax nga def fa loo fa warta def. Ka nga dem di ko fekk ji, di fa représenté ñi nga bokkal diine l'islam, moom xam na li ko war, mi ngi koy def. Am na lu dagan ci moom, daganul ci yow. Am na loo xamante ne war na ko jëfandikoo, yow waroo ko jëfandikoo. Rikki waaye donte koor yi dafa tombe, waaye xamal nag fi nga war a yem. Xamal mesures yi leen li leen liyee nga yem fa. Yàlla rafetal leen jëmee ci ñoom la wax. Yàlla rafetal leen jëmee ci ñoom. Kon koor gi bu dajee, wax dëgg Yàlla, boo demee tey ci restaurant yi bëccëg gi, yaa ngi fay fekk ñuy añ.
Dëgg la.
Yaa ngi gis ñuy naan café. Boo demee ci baar bi, am na ñoo fay fekk. Jullit yaa ngi woor, chrétien yaa ngi woor, ñan ñoo fa ne? Du jinne yi, du malaayka yi. Te tey boo leen làmboon noo tudd, ay Mouhamed lañ lay wax, ay sëñ Fallou, ay sëñ Babacar. Lan moo xew?
Dëgg dëgg.
Nañu fonkaat suñu bopp.
Suñu bopp.
Dañ leen di tàgg naan leen ñoom dañ ñoo ñu gën a maandu, ñoo ñu gën a gëm, ñoo ñu gën a bëgg seen diine. Pour lan? Te nga nekk jullit, dafa ruslu ci di ko wax.
Dafa ruslu.
Kon ñoom it ñu ngi leen di ndokkeel ci seen koor gi, waaye ñun ñu am li ñu xam lan la. Koor gu daje gi moom, li ma ci yéem rek loolu la: restaurant yaa ngi fees ba tey, baar yaa ngi fees.
Juif yi fa nekk.
Système de
Juif yi ñoo fa nekk.
Macha Allah.
D'accord, ñoo ngi ko déggandoo muy spécial Korité. Ba tey ñu ngi ci biir émission bi, génnaguñ ci. Léegi spécial Korité, nga gisee lu toll jour Korité di ko da ngay gis parents yoo xam ne ndeysaan seen loxo jotul seen ginnaaw, dañuy àbb fii, leb fii, uniquement que pour faire satisfaire à leurs enfants, ñawal seen i doom, sonn si seen i jabar. Yàlla boo am jabar ju mel ni Sista Ndeya, teg la pression, teg la loo xam ne que ni attanoo ko. Dig tey jii nan ngay conseiller parents yooyu noonu pour beneen événement bu ñëwaatee? Parce que Korité gi, je peux dire que jàll na. Message booy lancé pour ñu mun cee bàyyi xel, nga xam ne su événement amatee, boo yorut, nan nga war a def comportement bi quoi, dig?
Waaw, sama xarit, sama naataango wax na si léegi nii. Mooy avant tout si yar bi la, surtout sa ay doom boo leen yaree si sa kër.
Je parle ci parents yi nga xam ne tey du ñu am benn moyen bi, ñu dem lebi pour ñëw defal seen doom. Parent bi, en tant que parent bi, lan nga koy wax?
En tant que parent bi, dëgg la, bon, nit ku nekk njaboot a ko sonal ah. Njaboot moo ñu sonal, mais bon, def loo mën rek, wax loo mën. Boo tëddee da ngay yandoor. Gën a bàyyi xel aussi ko sa doom, sa doom la, yaa ko éduqué ni nga ko bëggee. Ni nga bëgg mu mel ngay def mu mel noonu, mais bul topp tamit ay bëgg-bëggam, du tee di nga ko satisfaire si ni nga ko mënee. Mais bon, àdduna demee noonu fi ñu toll nii, mën naa ne xale yi sax ñoo gën a matérialiste que mag ñi. Mais nag du tee nañ delloo suñu xel ñun ñëpp que nañ yaraat xale yi, yaraat suñu doom yi si côté boobu noonu bu baax a baax a baax. Ndax Yàlla def na ne fi ñu toll nii moom lépp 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 ah na rafet rek. Ndax képp ku lépp la nga xam ne nii aussi après da ngay toog wala ngay xalaat bés bi yàggul de.
Yàggut.
Yàggut. Mën naa ne ay waxtu la diggante avant bi ngay julli la ak bi ngay añ. Su jeexee jeex na, ku si nekk na def lu mu xam, wax lu mu xam.
Bu tëddee nelaw.
Après su jeexee rek jeex na, macha Allah.
Waaw, damay daal di ñëw ci sama invité bu ndaw bi, Mariama Ka. Mariama, Mariama, tey Korité ñëw, sa papa ne la: "Mariama, man de yoruma lu ma la jox pour nga sol yére." Mariama, nan ngay def?
Xanaa ma toog muñ rek ba beneen yoon.
Teel micro bu baax, nga wax bu baax di sa loxo. Mariama, sa papa ne la yoruma lu ma la xottilee yére, sa yaay yorul. Mariama, nan ngay def en tant que xale?
Damay toog muñ ba beneen yoon.
Da ngay toog.
Muñ ba beneen yoon.
Du la def benn stress?
Ah, na xaw a met de moom, waaye naa ko muñ rek.
Di nga xaw a mer waaye di nga ko muñ. Ndax lan?
Damay xam ne yaruñu rek. Ndax nit nekkul chaque jour ngay yar.
Ah, léegi lan ngay lancer message sa xarit yi nga xam ne tey seen papa yi amuñ luñ leen jox ñu sol yére?
Xanaa ngeen muñ rek.
Ñu muñ rek. Lu tax nga Ku muñ muñ.
Ku muñ muñ ñi.
Ku muñ muñ ñi moom, loolu mooy lan?
Olof Njaay ka de.
Olof Njaay moo ko wax. Ah, ñu muñ daal, buñ so ñu dem sol seen yére daaw yi wala ñu toog muñ bañ a ñaan ndéwaleen.
Ah, ku am sa yére daal, su fekkee rafet na nga sol ko, soo bëggut a solo nag nga toog.
Nga toog. Dégg nga, leer na. Kon yaawa, dégg nga li xale bi wax, loo ciy sànni?
Wax yi am na solo trop. Ne ko bu ma waxati xale, ne ko nañu maasale ak ñun ñi fi toog, parce que li ngay wax ñun ñi sax mënuñu ko wax, macha Allah. Mais li muy wax yëpp dafa am solo, parce que lépp rek nga yar sa doom ci loolu la. Sa doom ku ko jàngal ka ne tey jii man amuma, mais sa doom dafa war a manifester wu ba ku nekk xam ne kii parent defalu ko. Loolu dafa am solo trop li muy wax. Ku muñ muñ, dëgg la. Muñ ci xale nga koy commencé. Boo nekkee xale di muñ, même boo nekkee mag da ngay mën a muñ. Man événement mosuma ay ñaw, sama ñaw parewut ma taxaw si tailleur di xuloog moom. Mosuma dal. Parce que nekkul sax sama, bañ naa ko sama habitude, événement du ma génn. Gis nga nu ma def tey. Man événement du ma génn. Li ma préféré mooy naa lekk tëdd.
Tëdd.
Kon loolu dafay fekk nga commencé ko bi ngay nekk xale. Comme li mu wax nii, macha Allah, yal na ko Yàlla def mag. Mais li muy wax nii, xale yu bari war nañ ci mën a xoole. Da ngay gis tey benn xale, yaayam amul moyen wala papaam amul moyen, jëndalu ko, mais dëkk ba yëpp dinañ ko xam. Fi mu dëkk ñëpp dinañ xam ne kii yaayam jëndalu ko. Mu ngi dem ba ci tey xaru tabaski, nit a ngi koy jënd ngir doomam te mënu ko. Mu ngi koy leb parce que sa papa diw am na xar, papa ana suñu xar. Mais xale war na mën a xool teg teg. Éducation yi nag léegi dafa demeetul noonu ndey, parce que sa doom mën nga ko yar ci bu gisee baax na, bu gis bu amee baax na, bu amul baax na. Ki nga xam ne amoo doole, sa doom war naa mën a xam ne sama papa ji amul doole. Mais léegi xale yi tey, sa papa bu amul doole, da nga xool ci ki nga xam ne papaam am na doole. Bu ngay indi xar, sa papa bëgguñu xar bii, xar bee lañ bëgg. Wala papa kee rey na xar, lu tax ngeen di rey ginaar? Te korité ku nekk xam na ne lu ci bari ginaar la ñuy añee.
Effectivement.
Waa nekkul ñàkk ko. Mais dafa nekk habitude boo xam ne ginaar moo ci ëpp li. Mais tey da ngay gis xale bu toog, man du ma añ de parce que ginaar ngeen rey, Kee xar la rey.
Ngeen rey.
Yaa ko ko yare. Boo ko yare woon ci mu toog. Mais léegi kenn xoolat sa doom sax mu def la nga wax.
Effectivement.
Da ngay wax kay ba ñëpp di la dégg. Mais pour xool sa doom fixé ko rek mu xam li nga wax toog.
Dégg la.
Non, loolu amatul.
Amatul.
Mais nag lépp ci parents yi la de.
Waaw, effectivement.
Njar googu mi ngi fi. Dañuy wax ne jamono dafa changé, benn jamono changé wu, doomu aadama yi ñoo changé, mais jamono dara changé wu ci. La fi amoon mu ngi fi am ba tey, na mu meloon mu ngi koy mel ba tey, mais parents yi ñoo changé.
Macha Allah, kon ñoo ko déggandoo, li mu wax am na solo. Yaa oustaz, ma laaj la benn point rek balaa émission bi di def tire à sa fin. Yaa oustaz, tey borom kër gi, yow en tant que borom kër gi nga am ko, mën ko, bañ koo def, parce que da nga koy gis borom kër goo xam ne am na ko, mën na ko, waaye da koo defut. Tey mën na sànni jabaram benn 20 000, da ko ñawalal xale yi, li ci des mu bàyyi poosam benn 10 000 ne ko toggal, pare na te pourtant am na ko. Kooku tey jii l'islam daf ko forcé mu defal jabaram par force ndax am na ko wala daal?
Waaw, jërëjëf ci question bu am solo boobu. Xam nga àdduna dafa bëri yu fi nekk. Li sa digganteeg sa borom la, bàkkaar la, li àq la. Doom dafa am àq ci wayjuram, wayjur am àq ci doom. Te wax naa leen démb ne leen bëri na ñuy dugg safara, àq moo leen fa dugal. Parce que Yàlla yërmandeem yaatu na, waaye àq bi nga am sa digganteeg sa moroom, sa doom, sa nawle, sa dëkkandoo, sa mbokk, àq yooyu yëpp yow ak seen digg yéen a ko mën a jéggalante, Yàlla doog leen koo jéggal. Waaw, pourquoi nga takk soxna, waxuma sax mu am doom, waaye ba nga koy takk yow da nga waatoon ci sa xol ne kii kat dama koy takk pour ànd ak moom jaamu Yàlla, du ma ko mës a teg lu ko naqari, du ma ko mës a def lu ko neexul. Ci bi nga koy labat rek yaa ngi ko naan incha Allahu rabbi lépp loo bëgg dinaa ci taxaw. Bi nga koy labat, bu soxlaa sëba yaa ci gaaw, bu soxlaa dàll yaa ci gaaw, bu soxlaa yaa ci gaaw. Léeg-léeg sax korité seen kër laataa nga koy takk yaay jënd ganaar yañ fay rendi wala xar wala tabaski jot. Donc yooyu yëpp nga def ko ba mu sëy si, nga jël fitna yooyu di ko teg, parce que ku ne xam na ne fitna la. Nga dend ak kër tey ñu ngi togg ginaar muy xeeñ sa soxna di xeeñ seen njaboot. Yàlla rëbb na képp koo xamante ne ni mënal nga ko sa soxna te defuloo ko. Ku mënul mënul, ku amul amul, du force. Tabaski bii ngay gis nit ñi di rayante sax du force, waxuma la korité. Boo amee sa ceeb dóoral, boo amee leneen ak leneen dóoral, waaye xataa am nga ko da nga koo war a def. Boo ko deful ameel nga sa njaboot àq.
Te nit ki képp ku amel sa njaboot ak ëllëg di ngeen ko layoo ca kanamu Yàlla sunu borom. Wal iyaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Donc ki ko am mën ko, daf ko war a defal njabootam. Warut xaar sax ñu ko koy laaj si sa ndeer.
D'accord, kon leer na, nee na ki ka am mën ko, da nga ko war a defal sa njaboot. Ma daal di ñëw ci DJ Ngagne, ci ñun xale jigéen ñi, sama genre gi nga xam ne korité bu jubsee jaral na leen lu ne, lu ne la ñuy def rek pour am lu ñu may ko wee, lu ñu cheveux wee, lu ñu sañsewee. Ndax korité jar na ko, DJ Ngagne?
Si sa Ndeya, macha Allah ci laaj bi, tubaarkàlla, laaj nga laaj bu am solo. Mais dafa am fa nga xam ne nii Ndeye Awa mi dafa daanele ci diggante moom ak xale bii nii. Sànq dane ku muñ muuñ.
Xanaa sa yaram dafa daw.
Waaw, dafa yaram dafa daw. Te ku muñ moo nun koy waxati, ni ko olof di waxati, ku muñ a mën ku muus. Te Ndeye Awa, gis nga li nga leble rek loolu la lay fay. Gis nga doom ji jigéen jàngaanul ndey jaay roy kaayam. Tey bu fekkee yow da ngay sama soxna nga muñal ma, loo ma muñal rek sa doom ji référence la, modèle la lay copier ci yow. Mën na ko muñ ci biir kër gi. Ba tey rek ma ñëw ci yow. Si sa la vie devient plus facile lorsqu'on supprime ce qui la rend difficile. Boo nekkee walaat da ngay gëm ne man walaat la. Ka nekk liitaram nga bàyyi ko ni liitaram. Dundal selon niveau bi nga toll. Nit loolu lay def ci boppam avant tout, da ngay dund selon niveau bi nga toll. Bul yóotu ci bët bi lu la Yàlla joxul. Mooy sànq rek fi ko oustaz débuté ci yar gi, lépp ci yarin la rek. Ci yarin la rek, parce que ndey buñ la yaree dara mën la fëkk ci àdduna ba yóbbu la. Lu ñëw rek da nga koy jàppe ak yow fi nga toll ak ni nga toll nga dunde ko noonu. Benn bis la. Bum la jaral def naka sulul noonu. Xanaa doo weer wooru koor ba mu jeex, benn bis ñëw nga bëgg ko ca yàq.
Effectivement.
Parce que bu la jaralee nga def naka sulul noonu, yàq nga la nga defoon lépp, kon jaru ko.
Jaru ko.
Jaru ko. Benn bis la rek lay farata ji. Jàll na. Mooy def nga ko ni ko Yàlla santaane, fexe loolu nga xam ne def nga ko te Yàlla santaane ko, mu am continuité. Ba boo ci jógee loolu nga continuer ko. Ci yiw gi nga nekkoon nag, jëflante lu baax li nga doon def ak doomu aadama yi, nga sax ci continuer ko. Loolu mooy li am solo. Benn bis rek day jeex.
Day jeex.
Waaw.
Merci beaucoup, ñoo ko déggandoo di jëngañ li mu wax, c'est très important. Diko, ma ñëw ci Diko, ñu daal di tëj émission bi. Diko, da ngay gis gentleman bu mel ni Diko nekk ci biir kër gi, rakkam du am yére, ah, du am dàll, mais mu xool benn sista Ndeya muy gelam rek, mu dem lancé ko benn 25 000 wala 50 000 ne ko sañsel. Te pourtant yaa ngi nekk ak sa rakk ci biir kër gi, amul yére, amul dàll, ngay jaay samba alaar ci mbedd bi.
Di ko kontaan na léegi de. Di ko gisoo ko ree yi mu reetaan fii bi mu naan daaw célibataire laa woon waaye ren marié
laa. Waaw.
Non, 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 macha Allah. Macha Allah, lenn daal xam naa ko. Mooy gis nga wàññi moom si benn lay commencé. Man tag ma sama bopp, mais samay rakk laa commencé di leen solal. Ba ren jii nii ñoom. Loolu moom bettu leen si man daal. Ba ren ma sama soxna, macha Allah, dama ko teel a tàmm. Bu dee man bokk sama côté. Mais nag bon, ñëpp bokkuñu yem. Am ñoo xam ne nii defal si biti ci nii ñu tagg ko foofu noonu. Moo koy gënal foofu.
Surtout gel, lu toll ni gel nga seetaan sa rakk di financé gel.
Gel kay ñu bëri dafa koy def genre idée yi, macha Allah. Xam naa leen moom macha Allah sama waay la, mais tubaarkal daal.
Boo paree ma yàq la.
Waaw, maa leen njëkk a yàq, maa leen njëkk a yàq oustaz. Xamante nañu.
Mu ne njëkk na laa yàq.
Non, on se connaît, on se connaît.
Loolu la yaa oustaz nga di ko wax li si plateau bi.
Non, macha Allah, sama waay la, xamante nañu. Moom nit ku baax la vraiment, nit ku simple. Ñoo ngi xamante depuis 2020, 2019. Bon, vraiment si moment corona bi. Place su sëñ Moustapha Fantôme.
Macha Allah.
Nit ku baax vraiment. Mais nag bon, ma dellu si waat sa question. Nekk na la xam ne nii bëri na lu ñu koy def, surtout suñu jeunesse bi. Am sa gel mu gënal la nga xay defal, mu gënal la nga xay defal sa rakk bi nga bàyyi si kër ga. Ku ko yebu na ko bàyyi ndax du la yokk, dafa lay wàññi. Ku mën ku koy def na ko bàyyi. Lépp loo mënti def si sa ay rakk lay jiitu. Si sa ay yaay, si sa ay papa, si sa ay nijaay, si sa ay maam, si sa ay yumpaañ si kër gi. Soo ko defee rek gis njëriñ bi, résultat bi day feeñ vite fait. Mais nag bon, xeexuma xale yi jigéen ñi bu leen mu mere, xeexuma leen.
Dëgg du
Mais nag ut leen ku leen takk, toog leen, toogal leen si seen ay pooj di leen defal. Mooy gën, parce que ñun bëri nañ fii, dañoo bëri suñu genre xam ne dañuy naxaate rek. Di leen defal noonu, ah, su yombee duñ.
Di nga ko fay ci jour korte gi.
Mooy noonu.
Tekket na wax ji leer. Yaa oustaz, nga gis xale bu jigéen boo xam ne day nekk ci marché bi, sama genre gi make up fajar la fay jóge fajar, te koo ci tàpp tàppal ne ko jugal julli fajar tey ngeen xeex.
Waaw, loolu de Li Yàlla doon wax rek, xam nga jigéen ñi dañu talut Yàlla.
Taluñu Yàlla. Ah, loolu rëy na de.
Te ëllëg ñu yaakaar Yàlla.
Taluñu Yàlla la wax de.
C'est vrai.
Waaw, taluñu Yàlla. Xam nga Yàlla da nga koy gëm te doo ko wóolu. Mais jigéen ñi, waxuma la wóolu Yàlla, mais dañ ko talu. Yow imagine toi nga def sa comme si sa ndeyaa nii, xaw ma da ngaa puudaru.
Ah déet, puudaru ma de, Sista Ndeya tout simple.
Léegi da ngay puudaru.
Lan leen ma
nga ñëw léegi léegi jógee xew, léegi war a julli wala nga war a dem xew. Tàkkusaan nga puudaru, timis jot, yaa ngi préparé pour dem xew. Nga ne kat damay bañ a jàpp ndax sama
sama poudre bi.
Déjà tal nga sa make-up, tal nga xew ba nga jëm, mais taloo Yàlla. Te Yàlla rëbb na ñooñu. Gis nga, Yàlla dafa am lu am solo lu mu wax. Nee na doomu aadama yaa ngi ci kaw suuf, dafa lu la neex.
Waxal lu la neex.
Ëllëg ñu dugal la ci biir suuf, ma def lu ma neex.
Allahu akbar.
Waaw, bu ngeen ci bàyyiwul xel nag, seen àddina ngeen topp ko, lu jasneer di jar ngeen jënd ko wala ñu jëndal leen ko. Waaye julli waxtu Yàlla yi moom ak def tal, maa ngi xoolal ci 5 minutes, même pas 4 minutes, nga julli ci, def say baaxiyaatu saalihaat, def say awraat, dem sa yoon. Taloo ko. Lan moo tax? Te xoolal ndeysaan, da ngay yeewu, doo sax wax alhamdulilahi rabbil alamin, borosu, sangu, sol lu la neex, ndékki, cakas cakas yi, wékkoo sa saak. Am na Waaw, am na koo xam ne ba mu juddoo ba tey, ba mu juddoo ba tey gisul.
Xool sa montre naan xam xool luy kaa bi.
Kooku tollul, xamul couleur.
Dëgg la.
Yàlla defal la nga am sa armoire, tijji, jël lu la neex, sol, dem sa yoon. Xanaa yaa war a tal Yàlla. Am na ko am ba mu juddoo ba tey waxut. Nga mën a ñeppi sa gémmiñ, jaay ma nangam, wala def lu la neex, dem sa yoon, taloo Yàlla.
Taloo Yàlla.
Yenn ñi dañoo amul xel. Amuñ xel de.
Effectivement.
Lii ñuy def nii yëpp dañ koo tal. Ki tax ñu tal ko, kooku war nañ koo tal.
Dëgg la.
Dëgg dëgg.
Mais Yàlla daf ñu may stabilité ci àdduna, ñuy def lu ñu saf, jël suñu temps. Suba ba léegi yaa ngi ci programme, yaa ngi ci xew-xew yi, mais taloo Yàlla.
Effectivement.
Si sa ndeyaa, tal leen Yàlla.
Dëgg dëgg. Waaw, l'émission tire à sa fin.
Waaw Ndeya, dama am lu may laaj oustaz léegi. Dama gis ay jàpp tàpp tàppal.
Jàpp tàpp tàppal.
Waaw, mooy ku makki yow ba pare, timis jot, mënta bañ a julli, mais day laal ci ndox mi. Def nii.
Waaw, xaar di ko Booy tàggatoo.
def nii rek ci côté yi. Oustaz, loolu jàpp la wala?
Baaxul. Jàpp dafa may farata. Jàpp fi booy jàpp, fii tooy, fii tooyut, njàpp li baaxul. Boo demee bay jeexal sa njàpp, sentir ne am na fu tooyut, may nañ la nga laal ci sa loxo, masaa ko, jàll.
Jàll.
Waaye julli te jàppoo, loolu baaxul. Sa julli baaxul.
Baaxut.
Lenn moo war a mën a tax nga manqué ndox, te ñun ñii amul ku ci manqué ndox moo jàppee. Bu sa kër amul ndox, kër gi nga dendal am na ndox. Bu robinet yëpp tëjee, am na butéel ndox yu ñuy jaay 100 francs rek nga jàpp. Fooy mucce?
Dëgg dëgg.
Da ngaa war a jàpp. Mais ku puudar teree jàpp, ku ongul teree jàpp, ku sëba teree jàpp, Yàlla rëbb na la. Ëllëg yowmal xiyaam danañ la ber ci benn puqus di fa xamb, ngay tàkk ci jëf-jëf yi, kenn du la fekk. Loolu nag Yàlla, yéen ñi nga xam ne da ngeen di puudaru ak di make-up, di teg périg, di def naka sudul noonu, taloo leen Yàlla, yéen a moom loolu si seen Yàlla.
Waa oustaz, li mu wax am na solo. Spécial Korité lañ doon wax, ñu ngi ci waxtaan nañ ci lu am solo. Lii moo tax ñu ne plateau, jàng nañ ci, am nañ ci ay xam-xam, am nañ ci lu ne. Waa sama genre gi de, oustaz nee na ñoom Yàlla dafa bëri yërmande, moo tax gars yi talatuñ ko, parce que koo ci wax mu ne Yàlla du lakk kenn. Ah, kon l'émission tire à sa fin.
Yàlla dana lakk de.
Waxuma ko de, nit ñee ko wax. ñu ne Yàlla Du lakk kenn, dafa bëri yërmande.
Yàlla dana lakk. Laa ilaaha illa Yàlla dana lakk de.
Waaw, d'accord, l'émission tire à sa fin. Kon dafa mel ni émission bi jeex na. Dañuy daal di bàyyi ku ci nekk mu daal di nuyoo, ñu daal di wax ses téléspectateurs déwénati leen, fekkee déwén. Man Sista Ndeya, avant tout may bàyyi kenn di nuyoo, maa ngi naan baal leen ma àq, baal naa ñëpp àq, di def gros coco amee fan yi nga xam ne Ndeya rek la ñuy topp, lekkuñ naan, dañ may topp ba ngoon ñu dem tëddi. E man a yéen ñoo far ba fan ba TFM, Baolcom ba fan ba international. Kon damay daal di bàyyi ku ci nekk mu daal di nuyoo, daal di tàqatoo. Di nga yow laa jëm de, toogal foofu.
Bon.
Di nga waaw, ñu daal di bàyyi di ko mu daal di nuyoo.
Bon, di tàggatoo ak nakar, mën naa ne bon, di rendre hommage suñu xarit boobu noonu, Baye Matar Fall, vraiment Baye Maguette, Baye Maguette suma xarit, suma doomu ndey, macha Allah, mu dëddoo fi vraiment. Bon, mu nekk lu ñu tiis lool, di ko ñaanal fi mu jógee, fi mu jëm yaa na ko gënal fi mu jógee. Mu nekkoon ni ku baax, suñu xarit, suñu lépp, macha Allah. Bon, mënuñu wax ba pare te ñaanaluñ ko.
Mais vraiment ñoo ngi koy jaale ay mbokkam yëpp, di ko jaale ay xaritam yëpp ak am di jàmm yëpp. Vraiment merci beaucoup.
Waaw sista, mënta ñàkk ndax gaal moom lu mu fees fees bool koom fàllu kaggu mën a yóbbaale lettre. Di gërëm aussi tamit man ñooñu nga xam ne ñoom laa nekkal, parce que nee naa la sista, àq dafa sew, mën nga ko amal nit ki te doo ko xam. Nga nekk ak ay nit ay at ngeen di liggéey, dara ñaawul. Di jaar suma gars yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu, nga xam ne Compagnie sénégalaise d'industrie et distribution, mooy ñooñu nga xam ne Ndeye Awa ñoom lañ bokkoon tasel foofu Kaolack, doon def tournée boobu noonu. Mooy Yàlla dogal nag mooy liggéey ak ñoom contrat boobaak léegi dara ñaawul. Di nuyu le PDG yu nga xam ne ni moom mooy Jaata, le PDG, maa ngi lay nuyu, di nuyu madame Faye, di nuyu aussi tamit waajur yi, waaye tamit di ñaanal ñi nga xam ne bi Yàlla def na fekkewuñu, di ñaanal aussi tamit ki ñi nga xam ne bi ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla dimbaleen ban dellu seen kër yi. Di ñaanal tamit Sista Ndeya, di ñaanal équipe bi nga xam ne ñoom laa taseel fii yëpp, Yàlla may ñu fekke ko ati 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 ati. Jërëjëf.
Waaw, ñoo ko déggandoo, di jëngañ daal dina tàggatoo. Kon damay daal di ñëw ci yaa oustaz, mu daal di tàggatoo.
Waaw kay, jërëjëf. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, waaye di amaat tawféex bokkaat ak yéen li nga xamante ni moo di plateau bi. Kàggu, ñu ngi amaat mbégte bu baax ci yéen, di leen sant, di leen gërëm. Kàggu, foo ne, yal na la Yàlla defal tawféex ci barke Seydina Mohamed. Yow ak sëñ Fallou mi ngi àndal saa su ne ci réalisation bi. Ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm. Ni ko di ko waxee rek, Maguette moomu kenn la woon ci Jurbel, nekk ndaw boo xamante ni ma ko doon waxee, jeune bu engagé, nekk koo xamante ni ku mu gis rek bokk na ak yow famille ci saa si. Démb rek maa ngi koy won ay décoration yoo xamante ne moom moo ma ko defaraloon. Dem si Yàlla si, yal na dajeeg malaaka yërmande yi, waaye yal na Yàlla yërëm ko, xaare ko aljanna, yal na bokk ak Seydina Muhammad dëkk ca illi yi nag ci daraja yonent bi. Ñu ngi ko koy ñaanal sunu frère boobu Maguette. Ñu ngi sant bu baax ñi nga xamante ne tey si Sandeya ñoom nga invité, ñuy ay nit yu tedd, ku ci mel ni DJ Ngañ ak Diko. Moom ni mu ko waxee suma xarit la, waaye li ma ko xamal dama koy denc. Dama koy denc. Tey moom du ma wax ci moom ndax dafa tudd sama waa ji Baye Maguette, mu sori ci man lool, moo tax baal naa ko. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, nit ku baax la, nekk photographe, nekk ci dëkk bi moom it, yàlla na Yàlla tegal ko loxo. Noonu la ñuy sante suñu xarit Yaawa Rasul, di jàmbaar moom it, di nit ku disponible ci li nga xamante ne mooy télé bi. Lépp lu ñu xewle rek mu bàyyi yitteem yëpp ñëw ànd ci ak ñun. Vraiment loolu mooy sincérité. Boo xasee ba nekk ci dara, dara warula koo gënal. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Sant ki nga xamante ne nag xam suñu invité bii nga xam ne daa tardé.
Daa tardé.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Noo tudd?
Umu Xayri.
Umu Xayri, bàyyi tardé. Kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm si Sandeya.
Waaw.
Benn rek laay wax, mooy ñun ñëpp kenn ku ci ñu nekk ci ñun, na ngay dimbali nit ñi, na ngay génne ci li la Yàlla jox, même bu dee 100 francs la, nga génne ci juróomi dërëm, joñale ko ki nga xamante ne amut 100 francs boobu. Ñun ñëpp kenn ku ci nekk boo dajeetee saaku ceeb, natt ci même bu dee 5 2 1 kilo, nga am koo ko dimbalee te Yàlla.
Incha Allah.
Innama Yàlla dafa wax ne wa yut'imuuna taam ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Lam ca teg mooy innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala sukura. Yàlla nee na képp ku jël benn tibbu ñam bu lew te dagan nga jox ko jullit mu lekk ko mu rees, tuyaabu boobu kenn xamul nu mu toll. Yàlla nee na képp ku ko def nag, innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala sukura. Yàlla nañ ci bokk.
Amiin.
Korite bi Yàlla nañ ko teewee at yu bari bari ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin,
Yàlla daa xam ne stress ñuy am mbégte saa su ne. Topp Yàlla gën a jafe, Yàlla nañu ko Yàlla yombalal.
Ñun célibataires yi ñaanal Nga ñaanal célibataire yi.
Mooy Yàlla gën a yomb, Yàlla nañu ko Yàlla jafeel. Ñi amul borom kër Yàlla may leen, ñi amul soxna Yàlla may leen, ñi am daaw te fuuy ren Yàlla nañu yem ci benn bopp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Barakaatu. Waaw, balaa maa daal di jox tata yaa mu daal di nuyoo, damay daal di wax sama invité bi mu daal di sànni benn coucou rek. Moom daa tardé lu toll ni invité nga tardé lii Sénégal rek la am. Ah, Baol ko moom moo ko sañ a def, mu ñëw dugg en pleine émission ci plateau bi. Kon Oumou Kalsoum, da ngay daal di nuyoo, sa tur bi sax dafa daal di neex, yow yaay Oumou Kalsoum.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar ku nekk. Man la Oumy Khayri Tine laa tudd.
Oumou Khayri Tine, waaw d'accord. Oumou Khayri, nan nga passé sa korité? Nga bref ko rek comme que émission bi jeex na.
Ah, korité gi moom macha Allah neex na, dund nañ ko, dund nañ ambiance bi et que aussi tamit xale yi sañse nañ et tout cela.
D'accord. Oumou Kalsoum, daa mel ni sañse nga rek de. Yow ni nga ko doxalee, madame wala mademoiselle?
Mademoiselle.
Ah.
Yow foo bàyyi sa bopp.
Oustaz, ñaanal ko balaa déwén mu am jëkkër.
Waaw, ñu daldi bàyyi.
Est-ce que bëgg na?
Ah, kii maam ni mu jonga waa nii. Est-ce que du ma la jox oustaz mu ñaareele la?
Waaw, daa mel ni de.
Ah, di ko.
Da ngay validé.
Andoo ci. Ah, wala ngañ nga jël rek. Daa mel ni nga jël bëgg de ngañ mën na deew fii.
Xam nga Xam nga tàggoo woon naa ba pare sax, waaye Umu Xayri dañu tas jotaay, faaw ñu dalal ko tuuti.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waa ji dafa ànd ak jabaram ci sëriñam. Sëriñ bi ne ko: "Ah, sa soxna si de ku baax la, waaye dama laa bëgg a may ñaareel rek." Waa ji xam. Waa ji bi mu xamee ba ximmiliku, mu ne sëñ bi: "Dellul fi nga nekkoon." Sëñ bi ne ko: "Dama laa bëgg a may soxna si sëñ kii ñaareel." Mu ne soxna si: "Dégg nga sëriñ bi?" Mu ne ko: "Lu sëriñ bi wax?" Mu ne ko: "Yow koy sëñ bi waxaat ko mu dégg." Sëriñ bi ne ko: "Ah, man kat dama laa bëgg a may sama taalibe bii nga ñaareelee ko." Ndaw si ne ko: "Waat naa ko ci ñibbi gi ma nar a ñibbi suñ kër, boo takkee soxna ma bàyyi la ba faaw." Waa ji ne: "Kon sëriñ bi, waat naa ko ci bàyyi gi ma lay waaj a bàyyi, xale bi takkuma ko." Kon Umu Xayri, gaawal ut jëkkër.
Dëgg dëgg, nga ngi fi, yaa ngi fi. Waaw, d'accord, yaa Awa, nga daal di tàggatoo.
Waaw, muy tàggatoo di wax am nañ mbégte, macha Allah, nii ñu ko fekkee ren, yal nañ ko fekkee noonu ay déwén yu bari ci barki Seydina Muhammad. Macha Allah, woor nañ ci jàmm, woore ci jàmm. Di wax nag, di ñaaxaat sama moroomu jigéen ñi, jaamu Yàlla gi buñ ko bàyyi, nañ ko continuer. Bàyyi cheveux yi, sama xarit moom gis naa mu egg cheveux bu baax def paccalam, kon sa korité baax na yow. Mais na nga muur. Ah, ki ñu invité tamit gis naa ko, Ndeya.
Jaw faaw ñu ñaanal ko.
Waaw, Ndeya mi tamit, Ndeya na nga muuru.
Ah waaw, d'accord.
Waaw, wala ngay musóoru. Waaw, nañu continuer ci jaamu Yàlla gi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ah, di ñaanal Jaw comme ni ko ngañ waxee rek, moom ko jara ñaanal la. Parce que tamit li muy def si Jurbel ñëpp gis nañ ko, doomu aadama yi gis nañ ko. Ba ci fii ñu toog sax, lépp rek moom la. Xaadiwul, découragé wul. Pourtant mu ngi jànkontoog lu metti nag ci dëkk bi, lu méttee méttee métti. Des fois ñu yàqal ko, des fois ñu réeral ay bagage am, mais taxul mu découragé, dafa jàpp rek too bàyyi. Kon yal na ko Yàlla sàmm te aar ko te kàttanal ko te dooleel ko. Ci barke Seydina Muhammad.
Waaw, c'était spécial Korité. Émission bi jeex na, dañuy baalu ñëpp ak di remercier monsieur Diaw comme ni ko ñëpp remercier. Man tamit plus particulièrement Ndeya, ma naan ko tonton Diaw, vraiment merci, ndax kenn nga ci réew mi, bu ñëpp doon roy ci yow tey Diourbel romb na fii. Kon di la wax félicitation encore tonton Diaw ci projet yi li nga bëgg yàq xam, yàlla na la ko Yàlla yombalal. Yàlla nañ fi fekkee ay plateau yu bëree bëree bëri. Di bëggee sama PDG, sama xuloo waale, di la naan la baal ma ak déwénati. Chaque jour ñu xuloo, chaque 3 jours ñu laalante, quatrième jour ñu def émission. Kon ci moom laa njëkk commencé ne ko baal ma ak déwénati. Di wax téléspectateur Baolcom, plus particulièrement ñëpp fan si Ndeya, maa ngi leen di jégalu, di leen baalu àq, di wax déwénati. Yàlla nañ fi fekkee ay plateau yu bëree bëree bëri. Kon au revoir ba beneen yoon. À ne pas rater, fii lay lépp di xewee fan Baolcom, site bu wóor bi, site bu efficace yi. Modou Modou ne ndax Ndeya Baolcom rek am Diourbel. Ah oustaz.
Waaw, bëri nañu koy laaj de.
Waaw, effectivement.
Maa ngi ko doon wax keroog.
Waaw.
Ndax waa ji rek léegi bi ma ko wanee suñu émission yi, moom daf ko yéem. Parce que pourquoi pas, am na yoo xamante ne dañ koy innover.
Effectivement.
Léegi rek maa ngi ciy waxtaan ak ku ci mel ni Diaw Baas. Diaw dañ koy ñaanal.
Dëgg dëgg.
Parce que moom lii du tey, yàgg na jàpp ci dëkk bi. Xam naa ne jar na ñu defal ko émission spéciale.
Spéciale.
Parce que nag nit la koo xamante ne ku jara ñaanal la, ku jara jàppale la. Donc émission bi ñi koy béggee ci diaspora bi, jàpp naa ne sax ñoo ëpp ñu nekk ci réew mi.
Effectivement.
Li ñu lay njëkk a wax mooy est-ce que dëgg-dëgg image yi Jurbel la? Tey manège bi, bu ñu gisee nga def émission, ñu gis décor bi sa ginnaaw, daf leen di jaaxal. Benn message laa leen lancé, def naa ko sax ci TikTok bi, ne leen yéen ñi nga xamante ne yéen ay moodu moodu yi di rafetlu ñun suñu liggéey, lenn ngeen ñu mën a jàppale mooy ngeen xool jeune entrepreneur yi nga xamante ne ñoo fi nekk, matériel yi ñuy soxla ngeen jàppale leen si. Ku ci mel ni Diaw Baas mu ngi ñot ñoti saa su ne def entreprise bu toll nii, jël ay employé, pourquoi pas ngeen jàppale ko ci li nga xamante ne loolu lay soxla. Kenn ku ci nekk la nga bëgg, loolu lañ la war a jàppale. Kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Bu ëllëgee da nga may jox ma mujjee tàggoo, mujjee tëj.
Waaw, d'accord. Xol yee sedd moo tax émission bi day jeex, après Oustaz ñëw dugalaat ci benn baat. Xol yi ñoo sedd ndax dañoo bëgg ci kii di ñuy wax tonton Diaw. Mais maa ngi leen di remercier yéen ñëpp avant tout, parce que déplacé doomu aadama yombul, te Ndeya moom xam ngeen ay mbiram lépp dafa jàmp. Damaa jékki-jékki ku ci nekk ma kóolal damay def spécial Korité, te teewul dañoo bàyyi lépp lu ñu am. Ku nekk xam na ne Korité dafa saturé, mais teewul jaayante nañ ko ñëw toog. Kon di leen wax merci beaucoup à vous tous, au revoir ba beneen yoon.
Baol Com. Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.